الحمد لله قد عم الخلائق رأفة وحنانا، تجري الرياح بالخير ممطرة، فتنبت الأرض أشجارا وأغصانا، وبهائم للحمل قد خلقت، وأخرى طواعية تمنح لحما وألبانا. أصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla mi nga xam ne ay xéewalam matale na ñeel mbindeef yi ànd ak yërmaane. Ñu bëri am nañ xéewal, am nañ teraanga, di def lu baax, waaye matale wut. Buñ joxee ñii, ñi duñ am. Bu Dakar amee, Thiès duñ am. Bu Saint-Louis amee, Kaolack duñ am. Waaye Yàlla moom du noonu. Yàlla nee na sama xéewal yi mat na ñeel sama jaam yi, ànd ak yërmaane ak dal. Mu ne ki nga xam ne moo weddi loolu, na xool sama ngelaw bi nga xam ne waxtu ne mi ngi koy uppal, di ko beesal ay gerte, di ko wowal ay yéreem. Ngelaw loo xam ne mën nga koo xeeb, waaye ñi xam ngelaw dëgg-dëgg di ko soxla, xam nañuy xéewal gën te màgg ngelaw. Mu ne jant bi nga xam ne mi ngi leen tiim, nga xam ne am na ñoo xam ne li ñuy liggéey yëpp ci jant bi la, dem na tuuti, buñ demee tuuti, kum neex Senelec du jël sa xaalis, parce que ci jant bi mën nga ciy def loo xam ne courant dafay ñëw sa kër directement, ndox day ñëw, lépp dafay ñëw. Yàlla mu ne ba léegi xéewal googu maa ngi ko matale mu ñeel sama jaam yëpp. Xam nga Alquran wax na ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, xéewal Yàlla yi buñ ko naree di compter mënuñ ko. Mu ne géej baa ngi nii di la génneel yàpp bu neex, jën yi di génn ngay lekk. Yàlla mu ne bàyyi woo xel de, waaye loolu sama xéewal la. Amul nañ ci yokk ndox, amul nañ ci def pétrole. Géej gi nee na Yàlla nee na sama doole rek laa koy def muy jur ay jën, defoo ci médicament boo xam ne mooy génnee jën yi. Waaye Yàlla mu ne loolu yëpp ay xéewal la yoo xam ne matale naa ko. Mu ne sama xéewal yooyu moo tax ngeen war maa sant. Ndax lan? Ndax ma dolli xéewal gi. Bu ngeen santee ci xéewal gi, ma dolli. Loo déggee ci aaya bi mooy bu ngeen sant ma wàññi. Nooy santee? Mu ne sant bi mooy nga rafetal ci xéewal googu. Nga rafetal ci xéewal googu, sant Yàlla mi nga xam ne tàggatal na la ay bakkan yoo xam ne yaa ngi ciy war. Bakkan comme yow nga di ci war. Mu ne am na ay bakkan yoo xam ne bu la neexee nga rey lekk ko. Waaye doomu aadama ba léegi bàyyiwul xel ay bakkan yoo xam ne bu la neexee yow nga rey ko, fees ko, lekk ko. Mu ne loolu yëpp ma def ko teraanga, muy wa laqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan. Yàlla mu ne xoolal ci xéewal yooyu ma la defal, ndax yow mérito nga ko, wala ndax yaa ngi ciy sant, wala bàyyiwoo ci sa xel sax. Parce que mu ne nit ki su fekkee du fay luyaas, du xam kër gi mu nekk, parce que day eewu di génn rek, waaye ñiy fay luyaas xam nañ cher ay kër. Yàlla mu ne maa ngi la tàggatal yu bëri yoo xam ne demoo kees, da nga ko gis rek muy daw nii, ma tàllal suuf si, asamaan si di la keral, ngay am lu la neex. Waaye li tax demoo, li tax bàyyiwoo ci xel moo demoo kees moo tax. Yàlla mu ne sama yërmaande moo toll noonu, waaye nag danaa yokkal, danaa yëkkati, danaa fay ñi nga xam ne xam nañ ni ngi utiliser xéewal googu noonu. Alquran di la jàngal ne la inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatun xurum. Ne la ñeenti weer a ngi nii yoo xam ne bëgguma sax ngeen xeex ci, tànn naa ko ci yeneen weer yi, ci lañ nekk. Ñu ngi ci Muharram ba léegi, ñu passé Tamxarit, mu yawma Ashura, wax yu bëri dikk ci, waaye li ci gën a wér rek mooy sant Yàlla. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na leçon bu mag Ci bi mu ñëwee Màkka fekk yahudi yi ñuy def dara, mu ànd ceeg ñoom. Ñuy def dara, mu ànd ceeg ñoom, mu yawma Ashura. Mu ne: "Li ngeen di oor lan la?" Mu ne: "Ñu ngi oor ndax ci la Yàlla musalee Musa." Mu ne: "Naa ko oor ànd ak yéen." Muy leçon boo xam ne ñu ngi koy baamu pour lan? Pour nga xam ne islam lu baax rek lay wër. Islam du diine xuloo, du diine xeex, du diine li ma indi rek moo baax. Ñeneen ñi indi tam baax, islam jël na ko. Moo tax Alquran di la jàngal ne la: "Shara'a lakum min ad-diini ma wassa bihi Nuuhan walladi awhaynaa ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu diina wa la tatafarraqu." Maanaam toujours islam mi ngi lay moytuloo ngeen féewaloo. Ngeen féew, nee na bu ngeen féewaloo rek seen doole wàññeeku. Fa tazhaba ankum rihukum. Mu ne julli yi mënoon nañu ko julli ci kër yi, waaye mu ne dem leen ci jumaa yi pour ngeen nekk benn. Maanaam leçon bu am solo nga bàyyi ko xel mooy ne li ñuy def ngir mbooloo bokkut ak li ñuy def ngir kenn. Yadullahi ma al jamaa. Alquran di la wax ne la: "Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu." Yéen ñëpp na ngeen jàpp ci benn yoon, mooy yoon bi nga xam ne moom leen Yàlla tegal, te bu leen wuute. Kon islam mi ngi namm sa xel ne la fexeel sa kër ñu nekk benn, fexeel sa gox ñu nekk benn, fexeel sa réew ñu nekk benn. Ministre bi su wutee président, ban njëriñ la amal? Ban njëriñ la amal? Moo tax toujours ñun islam di jàngale ne mandargaay munaafiq ñett kese la: ida xadasa kadaba, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaana. Am na koo xam ne lu mu la wax du dëgg, moytul diw nangam ak nangam. Am na koo xam ne li ko ñor yëpp mooy, xam nga, fen ci la naafeq juddoo, parce que boo ñëwee ci nit ki tiital ko, jox ko information ci mu ragal kooku, fen nga. Te nifaax muy jaxase nit ñi, jaxase leen, lu garaaw la, te war nañ koo bàyyi xel. Am na ñoo xam ne seen nifaax ci aqida la leen ñëwee, mooy ci diine bi ñu nekk sax gëmuñ ko. Boo xoolee Alquran bi mu commencé, wax na ak ñi gëm, wax na ak ñi weddi, waaye bi mu agsee ci munaafiq yi dafa guddal discours bu bëri la leen jox, parce que ñoo sonal nit ñi. Ñi weddi amuñ problème, parce que Yàlla nee na def leen lii, ñu ne ko noonu, ñun bokkuñ, adhéré wuñ. Ñi gëm ne gëm nañ, waaye ñi indi problème bi mooy ñan? Mooy ñi wax ne gëm nañ te gëmuñ. Parce que ñi weddi moom sonal nañ yonent bi, sa parti ngi nii, mais ñun bokkuñ ci, yonent bi noppal leen. Waaye ñi indi problème bi dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw dugg ba pare, wa ida laqu ladina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum innama nahnu mustahziun. Ñii rek ñoo indi problème bi. Nga xam ne ñoom seen aqida bi sax gëmut, wérut, parce que islam bi dañ ko wax nii rek, waaye gëmuñ ko ci seen xol. Te ñooñu Yàlla xeex na ak ñoom, nee na innal munafiqina fi darkil asfali min annar, te kenn mënu leen a dimbale nag, walan tajida lahum nasira. Nee na bokk na ci jikkoy munaafiq, li muy dégle mooy lu bon, li muy tere mooy lu baax. Moo tax islam di la ko moytuloo, ne la moytul, moytul. Saar lëmm moo wàcc ci munaafiq. Ida jaaka munafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullah. Yow la kañ? Yow la Yàlla yónni, yaay borom leetar bi, parce que munaafiq day neex làmmiñ. Yaa moom lii, yaa sañ lii, yaay borom kër gi, yaay DG, diw respecté wu la, dàqal diw, nangam ak nangam. Mu ne loolu mooy jikkoy munaafiq. Xanaa gisoo ni nga toll DG, xanaa gisoo ni nga toll, nangam ak nangam. Ida jaaka al munafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullah. Wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna al munafiqina la kaadibun. Maanaam ñoom di la gonfale, di la jay, naan la xanaa xamoo bu la neexoon nga def lii, xanaa xamoo sëñ bu la neexoon nangam ak nangam, bu la neexoon nangam ak nangam. Ñu bëri demoon nañ ba jël yoon, munaafiq yàqal leen ko. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, borom fayda bii, bi Cheikh Ahmed Tidiane junjee fayda bi, Yàlla wàccee ko ci loxoom, mbooloo mi ñëw. Du munaafiq sax, waaye am na ku ñëwoon bëgg yëkkati bakkanam, ne ko bu la neexoon de nga créé sa yoonu bopp, law shi'ta la ansha'ta laka tariqatan, ndax ni nga mel ak ñi la topp, bu la neexoon nga créé sa yoonu bopp, sëñ bi. Mu ne ko waaye kóllëre gi daal moo ma jaaxal.
Ndax ci tariqa tijaan bi ci laa nekkee nangam, ci laa nekkee nangam, kon bàyyil ma des foofu. Moo tax li nga am toujours am na ñoo xam ne mën nañ la ko yàqal boo teeyut. Moo tax Yàlla di ñu moytuloo jikkay munaafiq ci ni ñuy jëflanteeg nit ñi. Day yëg, day gonfler sa bakkan, naan la yaa sañ lii te fekk wallaay sañoo ko, yaa man lii te fekk mënoo ko, Yàlla moo man, yaa mën a dindi lii te mënoo dindi dara, yaa mën a jàlle lii te mënoo jàllale dara. Moo tax Islam bàyyiwuñu benn yoon, nee na maa faratnaa fil kitaab min shay. Nga xam ko ak nga ñàkk koo xam, nga seet ko ak nga ñàkk koo seet. Dafa am jikko yoo xam ne Islam mi ñu koy teeloo ci suñu bëñ, mi ñu koy ŋànkaloo. Am yoo xam ne mi ñu koy soriloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ñëw ne alxurru wal abdu fi lxuquqi sawa. Loolu Islam rek moo ko indi. Te ne loolu ci ngeen nekkee ci jàmm. Nee na jaam bi ak gor bi ci seen droit benn lañ. Laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li ahmar ala aswad illa bi taqwa. Nee na bu ngeen nekkee ci loolu rek nekk ci jàmm, pauvre bi ak ki am yépp ci seeni droit benn lañ. Njëkk Islam loolu amul de, dañ naan diw doomi diw la, ñu ne kenn du ko laal. Gis nga arab yi, su jaam rayaan ci ñoom sang, duñu rey jaam bi, sang jaam bi la ñuy rey. Yàlla ne non, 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 ki rey nañ ko rey, ki rey rek nañ ko rey. Arab yi, jaam bu reyaan ci ñoom sang, duñu rey jaam bi, sang jaam bi la ñuy rey. Islam ñëw di la jàngal ne la pour ngeen nekk ci jàmm, il faut musaawaat am, emoo. Emoo ci lan? Emoo ci bureau bi ñoo ci war a dugg, maa la njëkk a ñëw, amul may ko mu jàll. Suñu xaalis la, ci maire bi la nekk, ñun ñëpp ñoo ci yem. Keesi réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, buñ ko def xismatun diza. Mu ne bu ngeen defee loolu rek, pauvre yi dootuñ mer. Yàlla mu ne ñu am ñi, pour ñu nekk ci jàmm, il faut ñu em ak pauvre yi. Waaye buñ gisee, buñ xoolee gis oto, gis kër goo xam ne 10 oto mi ngi ci, 1000 mètres carrés, ëppoo ma jàng, dàqoo ma jàng, gënoo ma yaay, gënoo carte d'identité la amee, nga amee carte d'identité. Léegi pauvre yi mer, mu ne ngeen ne ci problème. Duñ gis dara lu may songu ñi am wala songu ki leen jiite. Su ko defee nag yooyu moo indi ñu bëri problème. Moo tax Islam di la jàngal ne la yow mi nga xam ne yaay kilifa gi, bàyyil xel pauvre yi, bàyyil xel ñi nga xam ne tey bu tawee ndox mi dugg na seen biir kër yi, amuñ pexe. Bàyyil xel ñi nga xam ne buñ xëyee dañuy téye ñetti yére pour jaay ko 1500, 2500, mën a joxe dépasse. Benn maire taxaw fële di leen mbugal, benn maire taxaw fële di leen mbugal. Te jàng nañ ne Sénégal, wax nañ ne 18 millions nangam, ñi ciy liggéey matu 5000, nga xam ne ñëpp dañuy débrouiller. Moo tax ñu ne la déglu sa Alquran, déglu sa Islam, parce que ñeneen ñi li ñuy wax seen xel yi lañ koy jëlee, mais Alquran mooy xel mi gën a garaaw. Mu ne yonent bi: walaw kunta fazzan xalizal qalbi lan faddu min hawlika. Sa nguur gi, xam nga lu ko tere tasaaroo? Mooy yërmaane gi ne ci yow. Waaye boo dëgëraloon rek, gaa yi ñëw jëlee la fi. Yàllay wax ak yonent bi de, ne ko li la samp mbir mi tasaaroo, pauvre yi bëgg la, mooy yërmaane gi ngi gis ci yow. Te loolu moo tax Yàlla yónni la, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moo tax ñu ne la bëgg nañ koo xam ne yéen a koy tànn chef, ngeen examiner ko ci yërmaane. Ak est-ce que mi ngi bàyyi xel li pauvre yi di dund, ñi ndox mi nangu seen kër, ñi nga xam ne bu tawee dootuñ mën a jàll, ñi nga xam ne bu ñu xëyee amuñ compte ci banque bi, bala ñoo joxe dépasse dañuy xaar ba 11 heures ba 10 heures. Mu ne la xoolal réew mi nga jiitee, réew mi ñu am ñoo fi ne wala ñu ñàkk. Ngeen ne ci média yi rek naa leen pétrole am na, pétrole am na, gaz am na. Ñu yaakaar rek, bu ñu yaakaaree ba kii rek, ay nit ñëw jël ko dem bàyyi ñu. Moo tax Islam ba léegi di wax yow ne la bàyyil xel ci jikko yooyu nga xam ne yonent bi sa indi na ko, ne ku bëgg a mucc am ndam jaar ci. Islam di la jàngal ba léegi ne la ci làmmiñu Yonent bi salaam ne la ku noppi rek mucc, man sakkata naja. Waaye toog ci télévision yi di wax rek, te li ngay wax leer na la ne sa intérêt bopp la. Boroom xam-xam yi ñi jàng Ñaam ñëpp dañuy wax ne la nga am noon boo xam ne dafa jàng moo gën nga am xarit boo xam ne jàngut. Parce que noon bi jàng su la naree def dara day calculer conséquences yi. Su ma defee nii lan moom ci fekk. Waaye xarit boo xam ne jàngut dof la. Mën naa toog ci télé bi ne da lay défendre fekk mi ngi lay yàqal. Ñu ne la nga am xarit boo xam ne jàngut dof la, nga am noon bu jàng moo ko gën. Parce que noon bi li muy def yëpp mi ngi koy teg ci 1 plus 1 égale 2, lii lan moom ci mën a fekk. Sénégal wax dëgg Yàlla bëgguñ xuloo, taruñu ay xuloo sax. Waaye ku nekk rek, site yi bëri na, télévision yi bëri na, kenn ku ne boo toogee rek yaa ngi wax. Moo tax islam di la wax ne na ngeen wàññi wax yi, parce que wax yi am na ñu bëri dañoo wax ba dugal seen bopp. Am na ñu bëri dañoo wax ba dugal seen bopp. Ñu ne la su fekkee wax xaalis la, noppi urus la. Noppi lan la? Urus la. Moo tax islam di la jàngal jikko yu rafet. Xoolal ci sa yonent Yàlla, royal ci yonent bi, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mu ne la lu sa yoon nekkul, lu la concerné wut bul ci wax. Ah, lu la concerné wut bul ci wax. Maanaam nag lu la concerné wut, ça veut dire que nekkul ne nga romb luy lor nit nga noppi ci. Non, non. Boo gisee loo xam ne day gaañ nit, donte concerné wu la, avertir ko. Waaye nag wax joo xam ne boo ko waxee du la jëriñ dara. Li muy yàq, la man darruhu aqrabu min nafiihi, li muy yàq moo ëpp li muy defar. Mu ne la islam ne la sàkk na la sa làmmiñ, sàkk na la sa énergie nga noppi ci jàll. Mu ne bëri leen li ngeen di liggéey, ngeen tuuti lu ngeen di wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di la jàngal ne la silatul arham, jokk mbokk yi, jokk mbokk yi bokk na ci li nga xam ne dana guddal fan, dana yokk wërsëg, dana dimbale doomu aadama ci dundam. Waaye nag du mbokk yëpp de. Mu ne mbokk mi su fekkee boo ko jokkoo lor moo la ciy di, mu ne kooku dagg ko. Kooku ni ñu koy jokkee mooy dagg ko. Sama xarit la, ñoo bokk nangam, ñoo bokk nangam, mënumaa ñàkk wax ak moom, mais boo waxee moom mu yàqal. Moytul diw, diw nangam ak nangam. Diw mii nga bëgg a nommer kat moo defoon sa papa nangam, moo nangam ak nangam. Ñu ne kooku da nga koy tegee à côté. Kóllëre am na, islam ne na tee leen kóllëre, waaye kóllëre yan? Kóllëre yi nga xam ne du lor. Am na benn garab mi ngi nii ci pharmacie bi, cosaan bi day faj, waaye bu demee ba date bi jeex sànni rek. Mbokk mu baax la woon, waaye dafa am lu ci dugg. Xarit bu baax la woon, waaye dafa am lu ci dugg. Moo tax ñu ne la responsabilité doomu aadama, du caaxaan de. Nee na lépp lu nar a yàqal nit ñi bàyyi. Ñoo àndoon, ñoo bokkoon, ñoo nangam, waaye su demee ba nga xam ne ànd bi dafa nar a yàq, yàqal ñu bëri, mu ne kooku bàyyi. Garab gaa ngi nii, jëndee ko ko fu sori, yéegal ko avion mu wàcc, nga teg ko ci pharmacie bi di ko jaay, mais waxtu date bi passé rek, sànni rek. Mais cosaan bi lan la woon? Da doon jëriñ. Moo tax islam di la dóoral exemplaire. Ah, xarit baax na lool, kóllëre baax na lool, waaye nag bu mu yàq, ah, bu mu yàq. Xutba gi di la jàngal ne la man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Mu ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm yonent bi, gëm ne bés penc dana ñëw, wallahi lazim dana ñëw, ñu bëri gëmuñ ko. Nit ñi fit bi ñu amee ak li ñuy def ak mooy Yàlla gi mooy lan? Mooy ñàkk gëm bés penc rek. Yawmal qiyaama am na ñu ko gëmut. Yawmul fazi'il akbar, bés bi nga xam ne doom day daw papa, papa di daw doom. Yafirru, yafirru, maanaam nijaay di daw, ñi dawante. Lu tax? Mu ne léegi tey ñu ñaan ma intervention. Mu ne bés boobu ñi ko gëm, buñ demee bay wax, dañuy wax lu baax wala ñu noppi. Ah, dañuy wax lu baax wala ñu noppi. Moo tax Alquran dina jàngal ne la in yaalamillaahu fi qulubikum xayran yu'tikum xayran. Bu leen dépendre ci nit ñi. Yàlla nee na su ma leeree ne seen xol yi lu baax moo ci nekk, ma jox leen lu baax. Du ma tàggu diw, du ma tàggu nangam. Non, non. In yaalamillaahu fi qulubikum xayran yu'tikum xayran. Soo xëyee daal, xamal ne yaa ngi dépendre sa bopp. Waaye bismillah, sol naa daal, sama intention mooy Jàllo ma yàqal ko. Yàlla mu ne ma yàq sa mbir. Sama intention yëpp mooy nit ñi baax le, Yàlla mu ne ma baaxal la, baaxalal la. Jàngoon nañ fii ne leen Yàlla nee na ñi wax dégg naa li ñu wax, waaye ñu noppi xam naa seen secret. Mënoo koo nax. Li nga yéene, Yàlla mu ne intention bi laay xool, intention bi.
Sa yéene ci réew mi lan la? Da ngaa bëgg a mbugal nit ñi wala da nga leen bëgg a dimbale? Yàlla mu ne ma may la buntu. Sa yéene ci ministère bi ñu la jox lan la? Wala ngaa bëgg a toog rek encadrer sa famille, ngeen tekki, nga bàyyi Sénégal? Yàlla mu ne doo ko mën de. Sa yéene ci assemblée bi lan la? Sa yéene ci gox bi, yow monsieur le maire, lan la? Ah, ut ay terrain daal, daggal say jarbaat, daggal say mbokk, mooy sa yéene, doo ko mën. Ah, sa yéene ci li nga responsabilité lan la? Nommé nañ la, waaye Yàlla mu ne nit ñi xamuñ, mais man xam naa, maa ngi xaar sa yéene lan la. Ah, mu ne même kii leb bor, bàyyi sa xel ci islam, mu ne même kii leb, heure bi muy leb, Yàlla mu ne su ma leeree dafa bëgg a fay, mu ne ma yombalal ko mu fay. Ah, parce que xam naa ne mi ngi leb, mais intention mooy fay. Mais am na koo xam ne nii bi muy leb amul intention fay de. Xaaral ma ñëw nax waa ji rek, man naa am sax nga jaarale keneen ci biir, mu naan ko waaw, ku baax la kañ, fekk baaxul. Yàlla mu ne bu leen yaakaar mukk ne kenn mën na leen a jëriñ lu may seen bopp. Ah, seen bopp mooy lan? Mooy intention bi nga am ci nit ñi. Yàlla mu ne kama tadinu tudaan, dafa lu la neex waaye dañ la koy fay. Ah, loo def ci lu baax, loo mbëru mbëru, loo foor foor, xamal ne na la leer ne kii wax ak yow du man de, kii wax ak yow Yàlla la. Moo la wax ci Alquran ne la loo def ci lu baax ma jox la ko. Ne bés penc fi ñuy tëjee xutba gi, mu ne wa nadau almawazin al qist li yawm alqiyama fala tuzlamu nafsun shay'a. La ilaha illa Allah. Nee na balance bi lay teg, kuy ni 2 kilo ñu peeseel la, amul wàññi de. Xam nga fii balance yi mën nañu ko wàññi. Yàlla mu ne non, non. Nee na bés penc damay teg balance bi. Alquran di la juñu ne la loolu sax yéex na, am na ñoo xam ne liñ def fii laa leen koy fayee, ñu gis ko wala ñoo dem. Moo tax jaamu Yàlla yi nañ ragal Yàlla ci nit ñi. Yàlla ne li ma am yépp mi ngi ci jaam yi rek. Maa ngi xool noo jëflanteeg jaam yi, noo leen respecté, noo leen fonkee, noo jëflanteeg ñoom, sa yéene ci loolu, mu ne ma kawe la noonu. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi ci waxtu woo xam ne ndox mi ngi wàcc. Gëm nañ nag li Yonent bi wax, nee na bu taw di wàcc rek ñaanal. Heure yi nangu ñaan dafa am, barab bi nangu ñaan dafa am. Lu tax ñaan gi di gaaw dafa am. Bokk na ci loolu lan mooy waxtu wi muy taw. Xam nga dégg naa benn kilifa, bëgguma tudd sax turam, nee na salaatul faatiha yi am courant yi am, wala yëpp am courant, yëpp am courant, salaatul faatiha yëpp am courant. Bokk sax ci xel nga tudd salaatul faatiha yi naan am na courant wala amul courant, yëpp am courant. Ah, Yàlla mu ne ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk na li tax ngeen nekk ci jàmm, wax bu rafet bi. Ah, nee na bu ngeen bëggee nekk ci jàmm tamit da ngeen waxante lu rafet de. Waaye li ma sol rek a baax, li ma sol rek a baax, jàng rek bàyyi keneen ki mu jàng. Salaatul faatihi yépp a baax, mais nit ñi dafa am ñoo xam ne nangulante wuñ. Am na koo xam ne li Yàlla may diw rek la teg bët, moom demul, amul ne Yàlla may jeexut. Kii may nañ ko 100, utal utal 200 yow, waaye ngay xool 100 bi kii amee rek. Kii lu tax mu am fayda bi? Yàgg na fi, yàggu fi, yàggu fi. Ci ko Yàlla wàccee xam nañ ko, kenn rek la. Bàyyam ootewu ko, kenn ootewu ku dul moom. Waaye waxtu ne yaa ngi indi ay mots rek pour xamal nañu yàggu fi. Cheikh Ahmed Tidiane moo junju, Yàlla teg ko fi mu ko neex. Tarixa Tijaan bii ñuy wérdoo Alquran kese la. Astagfirullah, salaatul faatihi, laa ilaaha illa. Cheikh Ahmed Tidiane booy ñëw lu dul lii duñ ko topp. Booy ñëw yeneen moo yu xamut, gisuñ ko ci Alquran, duñ ko topp. Mu wax ci lim ci wax, pare bi leeral ko. Nañ bëggante. Tarixa yii du islam, lu ñuy dimbale ci islam kese la. Jàng nañ fii ci ajuma yi passé ne la Yàlla ne na xooluma sant, xooluma nangam, nit ki lay xool. Kii du jullit sax, islam mi ngi naan la maa ngi xool bën bën nga koy xool yow. Laa yanhaakum Allahu an alladina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyaarihim an tabarru wa tuqsitu ilayhim. Xanaa islam jàmm lay oote, islam jàmm lay oote. Nee na chrétien bi respecté ko. Accès wuñ sax ci mustawa jullit, waaye nee na la ku dul sax jullit, ku teewu tariix sax respecté ko. Waaye koo xam ne tariix tijaan la téye, jullit la comme yow, nga toog rek bëgg wax ne amul courant, li muy jàng daal amul courant. Dañu rafetal wax yi. Wa qulu linnaasi xusnan. Ah, xam-xam maanaam bokku ci respecté xam-xam, amaana al almiya, li nga jàng nga tiim Alquran di ko changé nu mu la neexee. Mais nit ñi moom dañoo amul maanaam tafsir Alquran, mais tafsir Alquran nekkatul ci dëkk bi. Maam Hadj Malick firi, Cheikh Amadou Bamba firi, Mawlana Cheikh Ibrahima firi, ñoom mag ñu baax ñoom ñu tegal ñu ay dund yu leer, demante def Ñoo bañ. Kama wajadna abaana wa inna ala athaarihim muhtaduna. Suñ bàyyi niñ meloon rek la ñu mel. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu dimbale, may ñu xel yoo xam ne buñ déggee wax danañ ko mën a peese. Yàlla ñu Yàlla may xel yoo xam ne danañ mën a xàmmee lii mooy dëgg, lii ay wax kese la. Yàlla ñu Yàlla may ñu xàmmee lii moo ñuy jëmale ci kanam, waaye lii daf ñuy delloo gannaaw rek. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi ci heure boo xam ne heure yi nangu ñaan la. Ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àjjuma am na ci heure boo xam heure yi nangu ñaan la. Diggante ñaari xutba yi heure yi nangu ñaan la. Buñ ci toogee ñaanal loo bëgg. Mën nga koo tënk nag ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan lépp lu baax, waaye maa ngi lay muslu ci lépp loo xam ne lu bon la. Làmmiñ boo ñaanee rek Yàlla dégg na ko. Ya Allahu ya Rabbi, suñu réew a ngi nii muy Sénégal, wax yi bëri na, waaye ya Allahu ya Rabbi, ñiy wax lu du jëriñ, Yàlla nga tëj seen làmmiñ. Ya Allahu ya Rabbi, yaa wax ne ñi wax xam naa li ñuy wax, xam naa fi seen intention jëm. Ñun nañ atte li feeñ, li ci biir nañ ko bàyyi Yàlla. Ya Allahu ya Rabbi, képp ku ñu bëgg a nax ci xel, Yàlla nga ko nax. Ya Allahu ya Rabbi, képp koo xam ne li ngay wax fitna la, Yàlla nga tëj làmmiñam. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga dimbale suñu gouvernement. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga dimbale suñu njiit. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nga leen may xel, Yàlla nga leen may fit, Yàlla nga leen may kattan, Yàlla nga leen may ndam ci Sénégal. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla nañu dégg jàmm, Yàlla nañu wax jàmm, Yàlla nañu dajeek jàmm. Bi jaahi salaatul jumaa, na ngeen ñaan Yàlla toolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسي وثلث بالمؤمنين من جني وإنسي وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون، ليس لها من دون الله كاشفة. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة. وأستغفر الله في ودعانا وفي إجابة الأيام لأنفسنا وفي أهلنا وذرياتنا وأصحابنا وخدامنا وأحبابنا وأنصارنا من حضر من الجميع وغاب، وزدنا واعطنا وارفعنا وفرج عنا واحفظنا وسلك أمورنا وأرح أبداننا وقلوبنا واجعل خير أيامنا يوم لقائك، واسترنا بسترك الجميل، واسترنا بسترك الجميل، واسترنا بسترك الجميل، وعافنا بلطفك الجزيل وفضلك الجميل. بركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره، حق قدره، حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة، وسلام في بلدنا السنغال، وسلام في بلدنا السنغال، وسلام في بلدنا السنغال، وسلام في هذا المكان، وسلام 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 على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
وعمري لم أر البيت خاليا، خلا لي يومي بيت طه مصافيا. وكنت إذا ما جئت ليلى تبرقعت، كما قاله من كان قبل معانيا. ومن رابني هذا السكون لأنني أراه قبولا حيث أقبلت داعيا. محمد إبراهيم قد جاء شاكيا فقيرا ضعيفا فقره ظل باكيا. تؤمنه تعنيه تغنيه إنه مدى الدهر لا يلفى بغيرك راجيا. فإنك باب الله خازن فضله رؤوفا رحيما طالما فاك عاليا. فمن زاركم حقا ينل فوق سؤله يؤب غانما مرفوع رأس وعاليا. ومن زاركم يظفر كذا بشفاعة تعز ذليلا إذ تقرب قاصيا. عليك صلاة الله ثم سلامه أبا الكون والأجواد فانظر لحاليا. يلومونني إذ شاب فوقي ولم أزل أسير غرام لم أمل بملاميا. فشيب وتهيام ووجد ولوعة على غير محبوبي تعاد مساويا. عليك صلاة الله ثم سلامه ببابك ضيف قد طوى الأرض ساريا. عليك صلاة الله ثم سلامه أبا القاسم المنصور من جاء ماحيا. عليك أمين الله عاقب رسله بشيرا نذيرا ناصر الحق حاميا. عليك يا مأمون جئت مبشرا لدى القبر لا أرجو سواك محاميا. عليك صلاة الله ثم سلامه صباحي لطه الهاشمي ومسائيا. عليك صلاة الله ثم سلامه وجئت بمدحي منشئا بات حاكيا. عليك صلاة الله ثم سلامه لك الله لا ألفى لعهدك ناسيا. خلا لي وجه المصطفى الكرم هل ترى يجود بسبل الهاشمي محابيا. عليك مدى الأيام ما قال عاشق خلا لي يومي بيت طه مصافيا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.